Conditionnel de cette émission. Ñu daal di ko dooree ndax ak lu soxal Badara Gadiaga. Moom tey ji nag bàyyeekoo na foofee ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss, daal di delluwaat fi nga xam ne moo di këram, ginnaaw bi ko chambre d'accusation rek daal di may ab bàyyi ndégandiku, comme ni ko juge d'instruction bu yoroon boobule dossier daal di xamle woon. Ginnaaw bi mu amee ab audition sur le fond, tey ji nag ab mbooloo daal di ñëw ànd ak moom gunge ko. Finalement sax takk dañu fa door li nga xam ne moo di ay grenades lacrymogènes. Mais beneen bi gën a marqué également mooy à sa sortie de prison, dañu gis mu téye ab livre boo xam ne moom Nelson Mandela moo ko daal di xaatimoon, muy wax ci wàllum liberté ak yu ni mel.
Bon, Bamba, xam nga libération Badara Gadiaga bi, c'est normal, c'est des choses naturelles yoo xamante ni sénégalais yàgg naa dugg ci kaso bi, ñu génne ko ci. Ousmane Sonko ci kaso bi la nekkoon, ñu génne ko. Bassirou Diomaye ci kaso bi la nekkoon, ñu génne ko. Keneen ak keneen, des sénégalais lambda yoo xamante ni xamuma leen, xamoo leen, ñu nekkoon ci kaso bi génn. Donc lii nii, y a rien d'extraordinaire wala yu naan gulet. Par contre, mbirum politique da cee dugg, ndax show bi ci am nii, ah, indi ay cortège jëli ji Badara Gadiaga, Badara di yëkkati ay livres, day politique. En fait, lii c'est juste la politique déguisée boo xamante ni moom moo amoon tey foofu la ca Rebeuss. Man, pour man, mënoon na ñàkk. Mënoon na génn dem këram ci jàmm. Bu bëggee def sortie après, mu def sortie wala mu wax. Mais xam nga, ñëw fii, gars yi def ay pancarte libéré Badara, ñu ne dañ koo def un héros nii. Xam nga, Sénégal, bu nu fàttali, bu nu ñuy bàyyi xel ni la woon dafa woon ni sur tous les plans. Mën nga génn, gars yi génn dem, nga gis ci waa APR, nga gis ci waa Sonko dégage, nga gis ci ñi nekk ci opposition bi, ñëpp mën nañ la ñëw accompagner la. Boo génnee, fa la yem, fa la yem. Jëli bi ñu lay jëli noonu buntu Rëbës, ànd ak yow, nga def sa show noonu, ñu gunge la, fa la yem. Ndax ñii bu nu impacté woon dëgg, amaana doo dugg ca biir kaso boobu noonu. Ça veut dire lii moom mooy politique bi nga xamante ni moom moo ci am, te mooy faral di am ci lu bëree bëri ci ay dossiers yu ni mel. Alors que pour man, jarul ñuy egg fii nii yépp. Badara sénégalais la bu def lu nu jàpp ni warul, dugal nañ ko ci kaso bi, génne nañ ko. Et je tiens à préciser benn mbir: il n'est pas totalement libre. Badara Gadiaga, liberté provisoire la am, te dañ koo tënk sax nag. Moom, bracelet électronique bi, biñ ko koy jébbal, dañ ko jébbalee ak ay conditions. Moom, liberté conditionnelle la, liberté provisoire plus conditionnée. Il est conditionné par la justice sénégalaise bi nga xamante ni ñoo ko tegoon ci bërëb. Ñoo ni ko mën nga génn désormais, heure tel ba heure tel moo la fay fekk, lii amatoo droit def ko, lii amatoo droit def ko. Moom mu daal di ciy tënku. Lan la wax bi nu ko dee wax pour mu wax ak yooyu? Mu ne leen nan ko may tuuti, fii ak ay fan dinañ ko gis mu def benn sortie wala dara. Waaw, c'est normal. Gis nga fi rek Abdou Nguer génn na fi kaso, dem def woote fi point de presse wala conférence de presse. Badara Gadiaga loolu la nar a def. Bëccëg la nar a woote, gars yi fekk que Café de Rome wala Relais bi na xewal temps yi. Su ko defee ñu ñëw samp leen caméra yi, ñu mu wax la mu nekkee woon ca kaso ba, daal di wax ni acharnement la, kenn mënu koo tere wax. Terme yi la lay waxal moom Badara Gadiaga: acharnement la, dañ ma bëggoon noppiloo, man kenn mënu ma tere wax situation réew mi, Ousmane Sonko, fa la yam. Bu paree mu dem toogi ci jàpp ñàmburam. Lii mooy organisation Badara Gadiaga. Badara lii la nar a indi sénégalais. Nee naa la trois fan la bësam di am. Jour bi muy génn, balaa muy def point de presse, bu defee point de presse, fa la yem. Parce que léegi sénégalais yi, ils ont compris que dootuñu tayleeti seen xel, ñoom ñooy xool ki leen doyloo, ñu déglu ko. Ba ci télé, ba télé ci poste amee ba léegi, ngay am orientation, am la possibilité de regarder qui tu veux, quand tu veux, la ñu bëree bëri commencé di perdre seen crédibilité ci réew mi. Beneen bi, xam nga waa Pastef ñu doon dagg ay extrait Badara daan ci tontok yooyu, depuis ñu décidé ni dañ koo bàyyi, mu amatul, dootul amati tollé bi mu doon am. Dootul viralati. Ñoom ñoo décidé, comme ni ma ko waxee woon ci Abdou Nguer, ci ñeneen ak ñeneen, les Pastefiens ont décidé de porter l'accent sur leur leader, leur chef de file, Ousmane Sonko. Tàmbalee ci moom, yem ci moom. Même seen communication ci digital bi, nekkul di tontu Mimi Touré la, nekkul di wax ci ay Diomaye président, nekkul di wax ci Badara Gadiaga, Abdou Nguer wala keneen. Non, ñoom dañoo décidé di wax ci Ousmane Sonko te yem ci Ousmane Sonko, di wax ci réalisation yi nga xam ne nguur gi nga koy def. Donc Badara, c'est normal mu politique. Il est en train de faire de la politique parce que lii la xam. Badara, c'est un politicien bu miin politique, xam ni ñu koy defee. Donc sortie bii ni occasion la woon ci moom mu defaat wane ni waaw, je suis de retour, gars yi namoon nañ ma, man maa téye woon game bi et tout ça. Mais entre temps lu bëri la woon wane na ci ginnaawam.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Moom tey ci ajuma gi, moom Badara Gadiaga bàyyeekoo na foofee ca maison d'arrêt de correction bu Rebeuss, daal di delluwaat fi nga xam ne rek moo di këram. Comme ni ma ko waxee, ab livre bu Nelson Mandela la daal di yëkkati noonu ca loxo ba. Livre boobee nag, liñ ci mën a jàpp rek, mi ngi wax ci lu jëm ci wàllum liberté ak yu ni mel. Comme ni nga ko waxee it, moom fas yéene joxe dikk daje ci lu yàggul dara ñi nga xam ñoo di taskat yi xibaar yi ngir wéy rek di wax ci anam bi ñu ko téewoon. Mu jàpp it ne ab acharnement la, mais également ci li ñu tegul fenn la. Keneen koo xam ne démb mu ngi woon ci Assemblée nationale di madame Yacine Fall. Ci loolu nag la ko député yi daal di interpellé ci lu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di ñaar ci ay Sénégalais yoo xam ne justice sénégalaise da leen soxla, mu di Madiambal Diagne ak kii di Doro Gueye. Ci noonu it moom la tontoone bu fekkee ne daal France googee daf ñu bañ a jox li nga xam ne moo di suñuy doom, jàppal ne France googee am na fi ay doom yoo xam ne justice sénégalaise, justice française, excusez-moi, soxla na ko, ñoom it dañuy taxaw lànk ne duñ leen ko jox. D'abord sa jàngat avant ñuy ñëw ci communiqué bi nga xam ne les avocats de Madiambal jot nañu ko daal di xaatim, cette réciprocité justement bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy évoqué.
Mais Bamba.
Oui.
Xam nga, pesum kanam boo gis, boroom moo koy fajal boppam. Xam nga, France ba tey dafa wan naa soogut rupture bi am Sénégal. France dafa jàpp ni mi ngi ci ba tey at ma nga xamante ni da doon mel ni fu Sénégal doomam la, mooy mi baayam, jàpp ci loxoom naan ko: "Xoolal fii, xoolal soxna see, takk ko, bàyyil li waxoon naa la, li bul ko def, defal nii, del waxee nii, del solee nii." France, il n'a pas encore compris ba tey que ni moom it la woon woon ni na gasi ni jàngi pël. France, Sénégal moo décidé ni ko: "Yow France," ba mu ni ko en mu ni ko: "Xam nga lan la, sa base militaire yëkkati ko ci sama dëkk." Ñu niti deetatiwaay mu ni lépp lu nekkoon ay contrat yu doxoon suñu diggante ñun ak yéen, te booy xool bu doon ko ay contrat wu Sénégal wala ay partenariat Sénégal 100 % la, les 75 % yépp ça vient de Sénégal. Ni leen dañuy xoolaat suñu diggante ak yéen partenariat, on va revoir de A à Z lépp luy partenariat yoo xamante ni seeni koppar la di dugg ci réew mi. Eiffage mii ci la bokk, yeneen entreprise yoo xamante ni ñi ngi fi implanté wu. France, Sénégal ni ko posal, dañuy xoolaat contrat yi ñu signé waat ka, on va renégocier les contrats. Et bii yoon du ñun ñooy ñëw France, yéen yéenay ñëw Sénégal, ñu renégocier ko fii. Waa France gis ci seen bopp ni Sénégal waaw da leen di xeex, da leen bëgg défier. Le temps mu ni tontu, Sénégal bàyyi leen fi dem jëflanteeg ak waa Chine, jëflanteeg ak waa Russie, surtout Russie ba ni mu leen mettee woon. Sénégal bàyyi leen fi, commencé def ab tournée ci biir Afrique bi, di woote l'unité, l'Afrique aux Africains, où on ne parle plus de l'Afrique du Nord, l'Afrique du Centre ou de l'Est ou l'Ouest, mais l'Afrique aux Africains. Ñu gis Tchad dàq leen seen dëkk, ni leen seen base militaire yi ngeen fi dese woon, ñëw leen jël ko. Ba ci Côte d'Ivoire bi nga xamante ni moom lañ fi dese woon comme pilier, ñoom ñu jàpp ni Sénégal ak leader yu bees yi mu am dafa nekk di influencer Afrique ci taxawaayu France. Loolu yépp ñun ba tey kenn waxul. Ñu ñëw ñu ni leen 44 lan moo xewoon Caaroy ba, lan moo xewoon Caaroy 44? Yéen ne ngeen loolu musul nekk massacre. Macron mu ni non, non, dañuy reconsidérer waat les mots, les mots, il parle de mots. Moment boobu Sénégal naan ko déedéet, massacre moo amoon, sunu ay maam ngeen massacré woon, ndax lan da ngeen leen waxoon ñëw leen xeexal ñu. On se rappelle tous de liste de du arrestation de De Gaulle là et de Hitler. Si ce n'était pas les Noirs, noirs comme du charbon, braves comme des lions, nombreuses comme des fourmis, je bombarderai la France en 24 heures. Xanaa loolu témoin de l'histoire la de. Yéen ngeen jëli leen les tirailleurs sénégalais, ngeen wax ak ñoom ay kàddu su gor, respecté wu leen ko. Ils revendiquent ce qui leur dû de droit. Ngeen bombarde leen, massacrer leen, toroxal leen, rey leen. Waaye léegi ñu dem ba 21e siècle, Thiaroye 44 ba au 21e siècle, France doog di reconnaître ni waaye massacre am na. Loolu ay acquis la, neexaluñ ko de. Sénégal da koo mettre devant les faits. Bamba, l'affaire Massata Diack bi mu amee, ban taxawaay la ci France amoon? Sénégal dafa demandé doomam parce que dafa jàpp ni procédure bii ñuy enclenché am na lu ci nekkul dëgg, am na lu ci jaarul yoon. Ñu ni bërët, France bañ, dafa bañoon.
Ci parce que lan nee na Sénégal waaw waru ñoom waruñoo soxla seen ay doom Sénégal di ci impliqué wu, waruñoo soxla ay nit yoo xamante ni seen justice France ñoom ñoo leen soxla, ñun ñuy bañ. France daf ñoo gën yow. Système judiciaire bu France ndax dafa gën bu Sénégal? Yéen ñu nag yéen a yam di du plagiat de, yéen a jël seen lépp daal di ñu koy yekkal. Ñun sax dañoo bëggatul, ndax Assise nationale de la justice bi ñu defoon, Bamba, bokk na ci ñu xoolaat texte yi nga xamante ni dañ koo jëlee ci ñoom, indi di ko appliquer ci suñu réew. Te suñuy réalité bokkul, suñuy territoire bokkul, suñuy gisin bokkul, suñuy constitution sax xaw am na yu ci wute, donte ni sax ci ñoom lañ jëlee ba tey. France dafa mënta digérer ni Sénégal dafa jël yoonu boppam. Da doon mel ni mu nekk ab xale nekk kër maamam, màgg jot mu màgg war a yor këru boppam. Maam ja naan ko: "Ñëwal nga toog samay pegg ba tey, ñëwal lekk juróom boo bu ma bu nu yoree juróom, ma jox la 2 dërëm yi, jël 3 dërëm yi ba pare teg ci di la noggatu." Lii de moo ci amoon. Moi, j'ai applaudi hier madame Yacine Fall. Bamba, sama xol bi démb la ko seddal rek, loolu dong la. Xam nga lu tax? Le fait que.